Su ka tey suñu thème du jour, dañuy ñëw ci wujj yi nga xam ne dañuy jàppee seen doomu wujj yi comme wujju, maanaam ab een bi ñuy amal seen wujj moom la ñuy amal seen doomu wujj, moom leen jaral sax ñuy faat seen doomu wujj yi. Gis nañ ko fi, gisate ko fi. Souka Mbaye, nañ dem seetaan élément bi te ñëwaat.
Dama yaakaar ne nit ki nga xamante ni moo jël ñaari soxnaam indi ci biir kër gi, war a mën a maîtriser ñaari soxna yooyu, war na mën a maîtriser ay doomam ci biir kër gi. Am na loo xamante ne nii moom fa muy lawee mooy ci papa ja, parce que da ngay gis papa joo xam ne day jël ay doomam gënante leen. Say doom bu ñu demee ba noonoo, fekk yow yaa tëgg loolu ci biir kër gi. Waaw, mais ci papa ji la commencé rek soxna si. Xam nga tey bu dee yow yaa ngi ne si kër gi, say doom di xeex, yaayu kale gën ci néeg bale doom dóor kii ne ndax da nga koo dóor, kon commencé na indi problème.
Wujjee de bokk wërsëg la. Waroon nañu muñante rek, xam ne àdduna amul solo. Waaye bu demee ba bëgg a indi ay problème moom day métti trop si góor gi. Ndax góor gi comme moo leen dajale indi leen si kër gi pour ñu wujjee, pour xamante gi moo si gën a am solo.
Je pense que loolu moom phénomène bu fréquent la quoi. Day dem sax ba si biir kër gi. Xale yi nga xam ne ñoom ñoo bokk pap, dañuy nekk, dañuy noonoo di defante loo xam ni vraiment kenn mënul ko expliquer.
Yaay yi noonu di dugal seen diggante, c'est que da ngay xool ne yow sa doom heure bu génnee kee moo ko ëpp doole da koy dóor, nga xool ne maanaam lii neexu la, te fekk loolu xale yi dañuy mujj ñoom ñooñu ngay atte di leen dóor, dañuy mujj dem di fowante seen biir.
Pour mu muñ ko moom dana métti, ndax baatu wujjee rek dafa métti. Buñ demee nag ba rey aman si moom dana gën a métti.
Je pense que loolu yëpp pour man du si góor ñi, si jigéen ñi la. Parce que jigéen dafa fiir. Voilà, te jigéen lu bëri moo ko mën def si kër quoi. Waaw, moom moo war a mën ñëw indi stabilité, indi tranquillité. Je pense góor moom góor la rek.
Li ma leen di conseillé mooy ñu muñ, xam ne Yàlla si suñu borom maanaam bindoon na loolu. Xamoo doomu aadama mënul rey nit tu jaar te Yàlla defu nattu ko. Amul sabab benn boo xamante ni doomu aadama mën na ko def te suñu borom àndu ci.
Xam ni nattu la, ndogal la bu Yàlla teg. Donc vraiment métti na nag, di ko gën masawu, di ko gën wax na Yàlla na ko Yàlla jàppale, may ko xolu muñ ba mu delluwaat nekkaat nit.
Xam ne c'est fréquent surtout nag fii ci Sénégal gi, ndax nag dafa nekk loo xam ne ñun sénégalais yi degré bi ñu yóbbu wujju, degré boobu wujju yegg fa. Ndax dama naan wujju bokk wërsëg la rek, waaye dam bu ngeen demee mënu leen sekk jàmm, mieux vaut ngeen ku nekk teg sa bopp, tee sa bopp moo gën yenn yi. Parce que nag suka, parce que des fois dama naan lan moo fi jar dem bay faat bakkan ndax góor, parce que góor a tax nga faat bakkan. Lan mooy bugguma bokk sama jëkkër kenn, yow keneen. Am na ñoo xam ne Souka Mbaye dañuy fekk si pare bañ ñu fekk si leen. Mu nekk loo xam ne man mënuma ko comprendre. Yow nga fekk si ñëw nekk ñaareel, bëggoo am ñetteel, ñetteel bi ñëw nga koy bund xatal, te yow dangaa fekk si dañ laa xàllal yoon bi. Mu nekk loo xam ne Souka dama naan Souka Mbaye du yoon, waaye ak lu mën a nekk rek, lu mën a nekk rek dama naan lan yoon la.
Nekk ñaareel te bëggoo ñetteel.
Yoon la. Waaw, kon daganal nañ la ko. Ak lu mën a nekk rek dama naan Souka Mbaye tout sauf faat bakkan, ndax bakkan dafa fort. Te des fois Souka di nga gis koo xam ne te dama naan booy faat bakkan sax xanaa yow juróo doom. Te même boo jurul doom, est-ce que di nga am après conscience tranquille? Bakkan ni fooree, nit ki ëmb doom 9 weer, am yaakaar ci moom, di def ci moom dara, ëllëg mu ngi xaar doomam tey màgg tekk teral ko, teral nday baayam. Yow nga jóge fee ñëw dugg ci sëy bi ba pare andi ay problème sa jëkkër, andi problème sa wujju, waaye itam faat ki nga xam moo di sa doom wujju. Man dama naan est-ce que kon bëggoon nga sa jëkkër?
Déedéet.
Ndax ki nga faat sa deret la. Bés bu ñuy tudd sa jëkkër mënoo fexe ba duñ la tuddaale. Buñ nee diw jabara, buñ nee ñaari jabar, dinañu tudd aaw, dinañ tudd ñaareel. Te ki nga faat Souka Mbaye sa doom la, sa doomu jëkkër sa doom la. Parce que ki ko jur kooku yow moo lay denc. Mënoo muusa ko muusa ko muusa ko waram ba du sa doom. Te balaa moo gën a mën a nekk sa doom sax nga am fa doom, mu nekk ay doomu baay ak sa doom bi nga jur yow. Kon yow boo tooñee wala boo faatee ko faat nga sa doom, waaye faat nga sa doomu baay doom. Kon lu mën a mot a sóoraale la ak loo xam ne ak lu la ndaw si mën a def. Sa wujju lu mu la mën a contre, lu mu la mën a xeex ci kër gi, boo demee xam ne kii mënatuma ko supporter te mënatoo dëkk ci kër gi, jéema la xut noo def ba écarté woo ak moom. Parce que buñ demee ba faat bakkan da ci am, nga xam ne am na foo xam ne nag yegg nañ fa te foofu du fu baax, fu ñaaw la. Ndax faat bakkan Souka Mbaye yaakaar naa mooy loo xam ne moo war a mën a ñàkk. Du ma ne moo mujj sax, mais lu war a mën a ñàkk la ci diggante sëy. Parce que yow sëy forcé wuñ la.
Déedéet.
Da ngay mën a wujje, mënoo ko, mais nga dem.
Mais rey.
Loolu ra mais rey pour lan? Dama koy def parce que damay naqaral sama wujj, mais sa wujj boobu ngay naqaral, des fois di nga def loo xam ne yow yaa ciy amee gàcce. Parce que yaa ngi koy def pour naqaral sa wujj. Gis nga victoire boo koy kii pour gagner ko, xalaatal après boo paree nan nga koy savourer. Mais am victoire pare Doo ko savourer, foo ko savourer ca kaso ba. Ko est-ce que jaroon na ko?
Déedéet.
Mieux vaut que Souka Mbaye ñu xoolaat suñu diggante ak suñu wujj yi, ñu xoolaat suñu diggante ak suñu borom kër. Te ñun góor, ñun jigéen ñi ñoo war a jàppale suñu borom kër yi. Tey am na yoo xam ne boo ko defee, teg nga sox problème sa borom kër, teg nga problème sa wujj, teg nga problème say doom. Kon am na yoo xam ne jaru ko, ndax góor te ki nga koy def ëllëg mun na ñëw takki keneen sax wucc la. Kon est-ce que li nga doon xeex jar na ko? Kon nañu xeex lu jar a xeex, te boo ko xeex nga xam ne ko xeexee avec diplomatie, mais pas xiro, pas ŋaayo, pas ay reyante. Lu mën a war a mën a ñàkk la, Souka Mbaye. Omar.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Di la gërëm bu baax. Tàngal bi ma Souka di ko gërëm.
Dégg naa yaa ngi ab saa am problème.
Tàggal bi la, tàggal bi mu may sànq. Mi ngi noonu. Xam ne li am solo ci àddina, yaa ngi wax wujj bi ak rey. Xam ne ki ñu rey kooku bokkatul, ki ko rey moo jël responsabilité. Mais am na ñoo xam ne dañuy rey nit muy dund, maanaam seen xeex. Waxuma li naan doomu jàmbur ko yàq da nga kaa jurul. Dañuy taxaw ne du fi tekkee, du fi amee, du fi màggee. Yow de xaw ma ban doom mooy jariñ ndeyam, waaye du yow mii. Mu jaral leen ñuy suul, di fas, di takk, di xànc, lu ne ñu koy def. Des fois am na ñu nekk victime ci loolu. Nga foog ni danoo yara dal. Li naan jur mu dee te taxuta yara dal, jur na leen léegi te fajul dara. Xam nga yooyu ay bàkk la yu ni bàkk te du dëgg. Ndaxte wërsëg des fois jigéen liggéey na daj lu ne ci àddina, suñu borom dogal lu ko neex, ndaxte Yàlla mu bëggee ni nii la war a demee. C'est tout. Mais ñun dañ ko yóbbu benn niveau boo xam ne nga gis koo xam ne liggéeyul dara, jur fi koo xam ne mi ngi dog bu mu gàccee. Loolu lépp dogal suñu borom la, kon dañ ko fay delloo. Mais des fois loxoy nit aussi dugg ci, parce que am nañu ji nga ki la bëggul dinaan ko bëgg ginaar bëgg ay nenam, waaye ki bëggul ginaar gi bu soyoon ginaar gi du fi nenee, wala nen bu mu nen mu toj, maanaam du ko fi jure, mu jur ko fi mu ne du ko fi tekkee, dafay am. Loolu dama ni la des fois ñu rey nit fekk mi ngi dox, parce que la ñuy daj ca moom ak yu bon yi ñuy def, te yàq dafa gën a yomb defar. Loolu lan moo ko fi jar? Parce que boo ko defoon ni sa doom mun na am du demee noonu. Te xale aussi tamit bo bi lay jariñ ëllëg xamoo ko, xale bi lay jariñ ëllëg xamoo ko, parce que doom ji nga jur la rek ak ji la jural, ji la jural mën na sax tane wala mu gën ji la jur. Loolu tax xale boo koy lebal da nga koy lebal jàmm, da nga koy lebal loo xam ne ëllëg, parce que yow sa njaboot gi nga jàpp ni ñoom ñoo war a egg fi, mais Yàlla mën na weddi ëllëg nga war a tàbbi ci yeneen i loxo. Loxo yooyu ngay tàbbi yan loxo la ak lan nga leen lebaloon, ñoom niveau bi nga tolloon ba di leen def yenn yi, ñoom ëllëg buñ ci eggee ba ñëw di defanteeg yow, te Yàlla sax day dogal duñ defanteeg yow, Yàlla dalay nattu ñu lay teral di la defal gàcce di la bëgg a rey, du la rey du la bàyyi la, maanaam jël seen lépp teg ko ci seen loxo, sa lépp yow teg ko seen loxo. Loolu tax des fois daf ci am loo xam ne li naan xale du responsable ci yenn situation yi, xale innocent la. Man li ma gën a bañ ci àddina mooy nga mere yaay di ko faj ci doom, wala nga mere baay di ko faj ci doom. Lu ma la mere mere man sa doom sama yoon nekk, bu ñëwee dinaa fopp, bu ñëwee dinaa sang, mooy joxe sërite dinaa ko jox, parce que moom responsable lul ci loolu. Di nga xale bu doon ni day nekk responsable ci dara, mun na am sax bii judd day tànn ay waajuram.
Dëgg la.
Mais ki tànnul ay waajuram, tànnul fu mu juddoo, kooku bu màggee daf ci am problème yoo xam ne moom da ko fee fekk, nan ko ci épargner, génnee ko ci ba mu ci bañ a doon victime. Parce que tamit mënoo di payer les pots cassés, mënoo di payer les pots cassés loo xam ne su yoon nekk ci léegi yow nga war ko fay. Daf ci am yoo xam ne bu ci mag ñi nekkee ba doyee di seen doye di ba mu jaral leen yenn nii, bañ jàpp ni àddina mooy kër lu leen neex def, loolu seen affaire la. Mais xale yi nañ leen ci génnee. Mais yow da nga egg ci niveau bu suprême mooy jël rey. Mais bi gën a bon pour man mooy bi ma la doon wax sànq. Bari na fi ay nit ñoo xam ne mënuñu tekki dara, mënuñu dem fenn, mënuñoo def dara, fekk loxo rek moo fa jaar.
Dëgg la.
Ndaxte ku bëggul sa yaay noppalu, du nangu mukk nga am ci doom ji lay noppal. Mukk ci àddina.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah, di amatina solo thème bi nga indi ci wàllum wujje. Ah, wujje daal moom sonal na jigéen ñi, sonal na góor ñi. Ah, te mu nekk nag loo xam ne mënu da ñàkk, ndax démb rek am na ko ma ci waxal, Yàlla moo ko bind, Yàlla moo ñu ko nattoo.
Ah, neexul ñi ñuy nekkal yenn góor ñi nañu comprendre jigéen ñi ci côté fiiraange, mais nag lu ëpp tuuru, parce que wujje bu demee ba di la jaral ngay dem bay faat, mu jaral la ngay dem bay dugg ci sëriñ, mu jaral la ngay def yeneen yoo xam ne sax di fen, maanaam ñu baal ma ci kàddu gi, di wax lu dul dëgg pour rek gën a nekk à l'aise ci la nga nekk, maanaam pour suufeel ki nga xam ne moom mooy sa wujj. Buñ demee ba toll foofu, nekk na lu ñaaw. Gannaaw dañ ne bokk wërsëg la, ah kay, ñoo bokk wërsëg, ki leen di bànneexal loolu wërsëg la. Waaw, wërsëg la bu leen Yàlla boole, mais ngeen dund ko, enjoy ko mu neex. Ah, gannaaw Yàlla boole na leen, ngeen dund ko, enjoy ko mu neex, ndax seen njaboot bu ñu màggee mel ni suñu samay doom baay, nga xam ne boo ñëwee ci kër doo xàmmee kii doomu kële la wala doomu kële. Sama yaay bu fi nekkul, maanaam njabootam dañuy fanaan, mën nañ fanaan ci sama tante. Sama tante bu fi nekkul, njabootam mën nañ fanaan sama néegu yaay. Donte ke ne problème du ñàkk ci benn kër, mais ñoom dañ koy gérer ba nga xam ne yow mi nga xam ne yow yaa fa juddoo màggee fa, dangay dem ba adopté wu ci maanaam ci ñoom ni ñuy dundee, la ñuy dund, problème ya ñuy dund ñoom la, mais yéen da ngeen di suudewu, nekk benn, bokk ndey bokk baay, yéenante jàmm, dem bay sax di niru ay yére yi ngeen di sol. Pour man famille noonu la war a mel, rawatina doom baay. Te di wax na ko léegi, ki nga xam ne da ngay sëy ak moom nga faat doomam, mais sa doom nga faat, parce que da ngay imaginer yow boo juróon kooku, ah, boo juróon kooku, defe naa ne doo am yéene faat ko. Nit ñi daal, mbubb bi nga xam ne da nga koy solal sa morom toujours, yow dee ko jël sol ko ba mu yemb si yow, nga soog koo solal sa morom. Boo ko defee, defe naa ne kenn du ñawal kenn ñaw boo xam ne du ko jot, wala bu ko solee day am jafe-jafe. Xam naa ne temps bi dem na ci jeex, waaye am na solo.
Alaaj sa.
Waaw, xam nga wujjee de moom mbir la moo xam ni la plupart jigéen ñi bu ñu amee jafeñ-jafeñ, góor ñi dañ ci am part de responsabilité bu rëy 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 rëy. Waaw, dafa am ay góor ñoo xam ni benn jabar sax da leen a të, ñuy dugg ci ñaari jabar. Bu ko defee maanaam koo xam ni yow ki kenn ki sax mënoo koo téye, nga long-langal ca keneen, voilà les problèmes. Di doxee noo xamante ni du doxinu ku responsable, parce que di dox doxinu je m'en fous, ñàkk fayda, yangar yangar yi, di génn ci kër gi di fëgg sa dënn naan man maay ngand mi, am naa ñaari jabar. Mbir yi ñaari jabar kenn du ko mat, da nga koy mën. Nit ki dafa war a mën a gérer ñaari jigéen. Boo demee bay dugal ñaari jigéen ci sa kër, da nga leen a war a mën a gérer, parce que nit ku ne dafay ñëw ak ay qualité am ak i défaut am. Mais yow defe naa ni ki ngay dugg ba ne da nga koy takk, war nga xam ci moom lenn. Ki nga bàyyi ci kër gi it am na loo xam ne xam nga ko ci moom. Te it il faut que nga wan leen, joxante leen respect. Maanaam dafa am rôle boo xam ne bu ko ku góor ki joué rek, pour man am na yu bari yoo xamante ni bii mën na bañ a am. Léegi nag bu ñu demee ci li nga xamante ni bii mooy kii nit ki dafa am ci nit nag ñoo xam ne dañu ragal compétir, maanaam dañu ragal, maanaam ñoom seen bopp ñoom lañ gëmut.
Gëmuñ seen bopp.
Léegi yow boo amee jabar ju mel noonu, yow yaa koy gëmloo boppam ngir mu xam ni moom mat na place am. C'est que da nga koy dimbali quoi. Dafa am ñoo xam ne da nga leen di accompagner parce que dañu faible. Dafa am ay jigéen ñoo xam ni dañoo fort. Yaay gis jigéen ñoo xam ni xam nga ñi tourné nañ ko, ñoom kii Golbert théâtre muy nen ko bi mu joué rôle bu am importance. Bu ñëwee daan ne daf koy deey, mais bu ko dee mu wax ko lu bon, mu
Ci wujje. Mu wax ko lu bon.
Mu xam
génn am nu mu ko defee.
Mu ree.
Dafa am jigéen ñoo xam ni dañu mën yooyu.
Danoo jonge.
Yow it am na jigéen ñoo xam ne buñ mënee yooyu, yow nga xam ko, dafa am yoo xamante ne bi da nga koy dindi ci ñoom. Kee dafa am looy yokk ci moom, kii dafay am looy dindi ci moom, parce que pareen saa yi li muy wane noonu sa image lay yàq fële, parce que moo ngi lay wane. Parce que tey da ngay gis ñoo xam ni dañuy wax ne da ngay gis kuy wujjee boo xam ne bu waaj ji fanaan fii, kaw ma kan moo ko fi doon expliquer, day jël ay xollitu banaana génne waale ko bale ko, fekk ne lekku ko, mais mi ngi xamal kële ne ko sama jëkkër Démb na nice, comprendre nga?
Moo ko indi.
Indi na ma sëriñ.
Mi ngi koy xamal yooyu te fekk ne loolu amu fa.
Ndeysaan.
Kee tamit buy xool loolu di am nu muy kii léegi nag boo xamee ni yenn caay-caay yi mi ngi ci kii, yow yaay régler problème yi, comprendre nga? Mais am na góor ñoo xam tamit dañuy bëgg problème bi di am.
Ñuy gën a nekk
Yaa ngi dégg? Pour ñoom ñu gën a nekk à l'aise, maanaam ñuy compétir di xëccoo ci ñoom. Loolu nag góor gu irresponsable la.
Moo koy def.
Parce que góor gu responsable am na yoo xamante ni waroo ko def. Parce que bu fekkee ne yow pour nga am lu la neex faaw say jabar divisé wu pour nga am lu la neex, takkal kenn te bàyyi ñaar.
Wallaay dëgg la.
Bul indi ay jafe-jafe ci kër quoi. Comprendre jàpp naa ni nag depuis que man moo wax dëgg Yàlla maa ngi gis ni jigéen ñi aussi tamit gën nañ am esprit bu gën a malgré yi Didi di wax. Bari woon na trop ay jamono.
Waaw, amoon na ci jamono, waaw.
Wax dëgg fa Yàlla bari woon na trop, mais peut-être que ni émission yi nit ñi di def ak yii mi ngi wàññi affaire bi, moo taxit di ci gën di wax. Foo tourner day gën a baax. Pour nit ñi xam ni am na yoo xamante ni bi jaru ko, parce que am na ñoo xam ne seen wujju yaay, seeni doom, seen ñooy yóbbu seeni wujju yaay Màkka, ñoo leen di defal lu ne. Comprendre nga? Doom moom li ci Omar wax sànq mooy ñëw. Kenn xamut kan lay jariñ. Am na koo xamante ni ki am na doom, jur na ko, mën na bañ a fekke njariñam. Keneen jariñu ci. Yow moom li la war ci xale, sa diggante xale, def ko. Parce que sa doomu wujj ak sa doom ki considéré ko comme sa doom rek. Te xam ni bu fekkee ne da ngaa bëgg jëkkër ji, waroo mën a bañ lenn loo xamante ni bi deretam la. Loolu mooy li am solo. Mais en tout cas tamit di ci waxtaan am na solo trop, mais daal jigéen ñi nañu gën a xam ni dafa am loo xam ne sunu borom da koo jagleel góor ñi. Te it góor kenn du ne sama sunu ngay wax. Donc nañu gën a yaatal seen esprit, dugal ci sunu. Bu boobaa rek buñ ko màggaalee demaale ko
Te dañ leen Waaw, triplé géem a jaaxal.
dana dana loolu.
Ah, nee nañ dañoo triplé góor ñi de.
Doon noonu Yàlla musul triplé
Waaw, non.
Dañoo triplé góor ñi, maanaam mot nañ leen ñett laa bëgg.
Fi mu toll nii moom li ngeen da ngeen a bari. Moo tax il faut ngeen xajal ubbi kii gars yi dugg.
Xajaloo kenn yow. Gis nga Didi, dañuy wax ni wujje bokk wërsëg kese la, dëgg la. Des fois yow sax, yow boo mun boo fekkee Yàlla mayu la njaboot, sa wujju am njaboot, sa njaboot googu dañ lay bëgg. Ana am na doomam boo xam bu jigéen la, Marie Guèye la tudd, Marie. Day bu ma fa demee day def geste yoo xam ne man maa koy def comme sama doom. Non, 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 dafa mel ni Sama doom la, parce que day def loo xam ni man maa koy def man.
yaa ko jur.
Yaayam dafa yaru, yaayam dafa dal, ana dafa dal, jigéen ju dal la, jigéen ju dal la, macha Allah. Marie ni man la mel.
Da ngaa dal.
Non, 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 am na nu ma mel. Capri li may def lay def. Dama toog, dama fa dem, ñu toog ba ci yàgg rek ma mu def benn geste. Man geste boobu dama koy def. Des fois day def loo xam ne man dama koy def.
Nga gis sa bopp ci moom.
Waaw, damay gis sama bopp ci moom. Papaam da koy même ba ci yaayam danaan ko juruma la, su koy mbaay moo la jur. Donc loolu mbëggeel la ak cofeel bu boo xam ne am naa ko ci ay doomam, doomam yi tamit am nañ ko ci man. Dañu yëkkati seen portable, yaay ni nan ma woo pour ma ñëw fa week-end. Loolu ci cofeel la, mais lépp tamit seen yaay la.
Waaw.
Xam nga di nga yaatu fenn, fekk bu ko yaatul woon du yaatu. Certes des fois aw ma doom, mais ñooñu samay doom lañ, parce que seen papa dama ko bëgg, te tamit ñoom it dañ maa bëgg.
Ay doom kay.
Cofeel gi am, cofeel gi nekk ci ñoom moo nekk ci man, parce que ni ma bëggee noonu laa leen bëggee. Ñu ngi may xalaat, danga may dan may woo, dinaa ma yaa booy. Te ku la bëgg dalay wax boobu benn wax muy loo xam ne lu foor la. Moo tax nit bu fekkee dangaa nekk sa wujju, jàpp ko, surtout ji wujju wu baax. Xam nga des fois di nga nekk ñun sun man sama turandoo moo ma nàmpal. Sama turandoo, sama wujju yaay la, mooy sama aawa yaay. Moo ma nàmpal, nàmpal sama beneen kii. Kon donc mook sama yaay am na nu mel. Samay doomu baay ñoo ma gënal ñëpp. Sama doomu baay tey su ma nee nii rek dañ naan gongo. Am na sama benn frère boo xam ne mi ngi Jurbel. Donc nit da ngay am noo mel, dënn dañ koy ubbi. Bu ni damay wujje rek sama wujju bi lii ak lii ak lii naa ko def ni, déedéet. Da ngeen a bokk wërsëg nga fekk ko ci. Da ngay ñaan Yàlla tamit bu keneen ñëwee nga yaatal. Mais dama man day wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla. Voilà.
Macha Allah, Souka Mbaye, wax nga lu am solo, mooy sa wujju dafa jël ay doomam Waaw kay.
xiirtal ko ci man. Waaw, xiirtal ko ci man sax.
Xam nga loolu boo ko defee rek, même yow boo ñëwoon sax pour am intention bu bon, bu la xale yi am na yenn jege da ngay siide def leen lu bon ci seen yaay wala sax ci ñoom.
Non, non, non.
Waaw, wujju neexul, mais am na ñoo xam ne Ah.
Waxal wujju.
Du daje seen ñaar ñi duñ daje.
Wujju sax du daje.
Dama daa.
Waxal mujj.
Dama daa.
Ah, domo lay daje de, domo daa domo.
Moo doom ma.
Waxal wujju.
Wujju. Wujju.
Gis nga nene ko bi nga wax.
Moo tax ngeen war ñoo comprendre.
Nene ko dafa gën a jóge. Xam nga nene ko loolu mu doon def
Wujju neex na si kaw nga mën a wujj.
Xam nga tàpparka yow di dóor sa wujju wee defoon da ngay dóor sa jëkkër, mu di ko dóor naan tàpparka, fekk mu ko tàpparka, waaye kii dafa ñëw am
Doguma la, temps bi jeex na, mais ci film Amara bi ma teg nii, am na waaju ñëw ci policier bi ne ko sama jabar daf ma dóor, daf may dóor, tey dama yendoo son. Policier bi ne ko ñaata jabar nga am? Mu ne ko benn. Mu ne ko man ñeent la am. 11 heures kële day xëy, 8 heures di dóor kële, midi di dóor, maanaam ku nekk day dóor, mais yow miy ku góor ki, yow yaay am say responsabilité bopp.
Macha Allah, kàddu yi rafet na trop. Mu nekkoon loo xam ne mooy suñu thème du jour, waaye di ñaaxaat sama mbokku jigéen, am na loo xam ne dara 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 ci àdduna warul la koo jaral, ndax di nga xañ sa bopp, say doom sax amour maternité bi nga xam ne war nañ ko mën a am dootuñ ko am, ndax ci kaso bi ngay mujjee. Kon góor am na yoo xam ne jaru ko, waaye tam góor nañ jël seen responsabilité, xam ne ñi nga xam ne ñoo leen takk ñu xoolaat ko, ndax am na ñaar ñoo xam ne dalee leen na ñii seen rab àndul, nga boole leen ci kër ñu xiiroo ko ŋaayo, bu boobaa buñ fa rayante yow yaay nekk responsable. Kon nag mu nekkoon loo xam ne Souka Mbaye mooy suñu rubrique école des jeunes mariés, di la jox dig daje ba àllarba incha Allah ci yeneen thème.
Alors jërëjëf Didi Diouf, li nga indi amatina solo lool.